Salaamaaleykum mbokk yi, kon tey la ajjuma 20 fan ci weeru kori ci atum 1441 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru suwe ci atum 2020. 20 fan nag bokkul ci lim yu fàtt yi, kon bis bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab say wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub ajjuma bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bee: Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judaami wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom dana yëkkati daraja ñeel jaam bu baax ca aljanna. Bu ko defee jaam boobu daal di laaj, daal di wax sunu boroom ne ko: yow sama boroom, daraja ji fan laa ko jëlee? Sunu boroom tontu ko ne ko mi ngi jógee ci sababus jéggalu gi sa doom di jéggalu ñeel la. Xaddis bi Ahmad moo ko nettali. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 13 waxtu yu tegal 34 simili, takkusaan 16 waxtu yu tegal 34 simili, timis 19 waxtu yu tegal 36 simili, gee 20 waxtu yu tegal 47 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 41 simili, di so 19 waxtu yu tegal 27 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.